Benn oto ligne 34 Tata la moo daal di saaraan, mbëkk ay nit yu nekkoon ca pegg ba. Am ñett ñoo xam si nag dañ cee daal di ñàkk seen bakkan, bari lool itam ñu cee jëlee ay gaañu gaañu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci exploitation pétrole beeg gaz bi. Loolee kon date bi nga xam si nag moom lañ ko daal di jàpp ngir mu door ci njeextalul weeru atum 2024 bi lay doon. Kon directeur général bu Petrosen Trading ak Service moo ko daal di xamle, wax itam lépp lu jëm ci wàllu woowee. Manar Sall dinañ ci dellu si ci sunu yeneen jotaayu xibaar wala laata xibaar yi di jeex. Ñu wax ci alam bi fële kon ca Kédougou ak nag na mu salfaañoo, ndax nag jeexum wurus wa nekk foofe soppi ko tax jëwriñ ji ñu dénk wàll wi, Daouda Ngom, ministre Daouda Ngom, demoon fa. Waaye nag nee na lam fa gis jéggi na dayo, te itam nag faw ñu sàkk ca pexe. Ibrahima Dié Baxate.
Bari waayu jura clandestin yi jur na yàqu-yàqu yu jéggi dayoo ci dexu Falémé bi, li ko jëlee ci Satadougou ba Farandi, jaarale ko ci Boboti, Garéboria ak Sansamba. Fépp foo dem, yàqu-yàqu yi moom benn la. Utum urus bu métti bi yàq na gàncax gi feeti woon ci boori Falémé bi. Daouda Ngom mooy ministre bu environnement ak transition écologique.
Composante environnement yëpp moo touché wu. Ndoxu Falémé bi tey, li ñuy wax matière en suspension, dafa tax yeneen ay rabu àll du ay njanaaw duñ ci mën a dëkk, lu demee ni poisson yeeg yooyu. Te loolu problème dëgg la. Te Falémé bi dafa am solo parce que Falémé bi mooy affluent fleuve Sénégal bi gën a rëy. Te boo nee fleuve Sénégal, lac de Guiers, boo nee lac de Guiers ne approvisionnement en eau du Sénégal. Donc pour te dire que dafa am importance ci ñun. Et li ci metti mooy souvent du ñu fi dëkk, ñu jóge feneen la ñëw di yàq àll bi. Dëkkuñu fi, dañuy ut si xaalis. Buñ demoon ba dara amatu fi itam ñu dem. Donc du ñu nangu nag ay nit jóge feneen ñëw di yàq sunu àllam.
Lii moo waral tukki nemmeeku kii di ministre de l'environnement pour seet yan xeetu matuwaay la gouvernement bi nar a jël. Daouda Ngom mooy ministre bu environnement ak transition écologique.
Ay jafe-jafe la yoo xam ne gis nañ ko. Te dinañ ci gouvernement Sénégal dina ci jël mesure yi mu ci war a jël. Parce que déjà le ministre des mines, le ministre en charge des mines, waxtaanoon na ci ak man. War nañ fi ñëw une mission conjointe boo xam ne moom moo koy organiser. Dinañ fi ñëw ensemble avec le ministre de l'hydraulique aussi, waxtaan ak toutes les parties prenantes.
Pour ñu gën a mën a jàmmaarloo ak bi xeetu pollution bu nekk ci Falémé bi, fokk état yi bokk ci kuréel bu OMVS déggoo ci ay matuwaay yi ñu war a jël pour aar Falémé bi ak gàncax gi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jaajëf Ibrahima Dié Baxate. Waly Diouf Bodiang daal nañ koy teg ci ak togoom, moom mooy directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, mu wuutu fa Mountaga Sy. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
RFM, rajo askan wi.
Léegi mu def at bi nga xamee ni si kon liggéeykat yi collectivité territoriales yi soobu nañ ci ab grève boo xam ne ayu bés bu nekk dañ koy daal di dàbbali. Loolu nag andi nañ yeexintal bu baax ci askan week seenu ko dundi nag kayit yi ni soxla. Ca Ndar Géej moom nee nan maire ya daanaka saa su yàlla sàkk ñu daal di fay baagante, waaye mënatuñ faa am wenn kayit. Ousseynou Diop reportage.
Ci mairie bu Ndar ñu jàpp ni liggéey ba ma ngay wéy, waaye nag grève ñi nga xamante ñooy travailleurs yi weer yi nga xamante ni génn nañ ko am na jafe-jafe bu mu indi ci askan bi. El Hadj Mansour Gueye du ko weddi, ndaxte 3 fan a ngi le muy jàppante ci mairie bi ngir mën a jot benn dossier, waaye nee na loolee dëkkuta.
Mais ça fait presque 3 jours dara sottiwul. Alors élèves yi aussi problème yooyu la ñuy am, problème papier, comme mairie warul grève.
Bu fekkee ni El Hadj Mansour Gueye moom kontaanul, Ibrahima Dia moom jënd na ci fi nga xamante ni mooy mairie bi ay kayitu doomam la déposé woon, waaye nag nee na lii laata mu koy am am na 3 semaine.
Waaw, tey dama doon déclarer sama doom, après si laa ñëwoon déposé. Tey nag la door a génn, ma ko doon jël si. War na mat ay 3 semaines ah.
Ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu collectivité territoriale yi génnee benn bataaxal ngir lu jëm ci wàllu liggéey bi, service minimum bi ñu mën ko amal bu fekkee ni grève am na. Aïda Mbaye Dieng di adjointe au maire nekk ci mairie bu Ndar jàpp ni loolee ñoom dañ ci yàgg taxaw.
Nga travailleur mu ne am nga droit grève, wante aussi amoo droit tëj complètement service. Looloo tax ñu d'accordoon ñu am service minimum bu nga xam dañ koy assuré.
Ñoom liggéeykat yi nekk ci mairie bi amoon yaakaar ni bu régime bi ñëwee seeni ay jafe-jafe dina saafarawu, waaye ministre bi yore lépp jëm ci wàllu wu ni mel daal di génne bataaxal xamle ni bu fekkee ni grève am na, na maire yi jël seen matukaay amal service minimum ngir jafe-jafe yi askan wi di dund mu mën a wàññeeku. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Ñoom liggéeykat yooyee nag nee nañu grève bi ñuy def seen yoon la, yoon a leen ko may, te itam nag li ñuy laaj loolee lu nu war a am la. Tax nag ñu ni waruñu caa jànkoonteeg benn jafe-jafe, naqarlu itam moomule mbir. Ousmane Diouf administrateur la ca ànd gësëm, jokkoo na ci ak Mamadou Oumar Ba.
Monsieur le ministre daa bëgg a faagaagal xeexu liggéeykat yi, ndaxte réquisition yoon daf ko am nu mu ko tërale, c'est pour faire fonctionner le minimum. Mais bu fekkee ne réquisition c'est pour faire fonctionner le maximum, loolu dootul réquisition, c'est une réquisition sauvage. Et travailleur bu nekk nag am na droit revendiquer, surtout que li ñuy revendiquer travailleur collectivité territoriale yi, seen ak seen yelleef la. C'est pour que ñu yemale travailleurs yi nga xamante ne président de la République mooy yokkoon payoor yi ba pare. Problème bi ñu am mooy du état moo ne woon mënul fay, mais ay maire ñoo toog fii di saboter mbir mi ba pare pour que en fin de compte ministre ñëw ne day réquisitionner nit ñi, obligé leen liggéey, alors que loolu teguwul fen, du yoon. Donc moo tax ñu ne leen li ñu ne ko li mu wax tegu ci ko ci benn yoon. Dafa organiser grève, droit de grève, dafa organiser réquisition. Donc moom bu buggee réquisitionner na tegu ci yoon, mais quand on réquisitionne tout le monde, c'est pas une réquisition, c'est une réquisition sauvage.
Section SAMES ak SUTSAS ba nekkee ca SAMU, ñoom nag nee nañu weer wu nekk àllarba ba ak alxames ba moom dañuy bank seeni yoxo, duñ ca faste xànc ak moroom, ndax seeni jàmbat yàgg na te itam nag kilifay boobule kër wuyuwu leen. Docteur Mohamed Traoré moom mooy seen secrétaire général, mooy secrétaire général section SAMES ca SAMU. Ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
Ñàkk waxtaan tax nañu décrété woon benn grève bu 2 fan. Ginnaaw loolu nag la ñu autorités yi woowaatee, ñu dem toogaat ci table négociation yi. Waaye gis nañ ni que daal lu ko tàmbalee ci suñu directeur bi moom boobu ba léegi fa mu taxawoon fa la taxaw, amul benn tànk wala benn jéego bu mu dox pour soppi suñu dundin biir SAMU national wala pour jéem a jëmale kanam suñu nekkin biir SAMU national. Lu weesu loolu tamit, autorités yi nga xamante ni moom la ñu ministre bi booleel ñu waroon waxtaan ak ñoom, fa lañ nekk ay promesses yu dul jeex, lu amul bopp amul genn. Donc ginnaaw loolu nag moom ñun ñu koy naqarlu, di ko mettitlu, di gis ñàkkal fayda bi ñu ñàkkal fayda. Ci lañ delluwaat waxtaanaat suñu biir, taxawaat temm ne suñuy condition de travail bu soobee Yàlla dinañ ko changer ci nii wala ci naa, parce que ñun population bi moo ñu tax a jóg. Te boo defaree condition de travail yu liggéeykatu SAMU yi, defaloo ko waa SAMU kese, waaye da nga ko defal population bi. Donc ginnaaw loolu ci lañ décidé fas yéene waatee dem grève 48 heures, waaye bii pas du nekk 48 heures boo xamante ne rek dañ koy def mu jàll, waaye mercredi ak jeudi wu semaine bu ne décrété nañ grève 48 heures boo xamante ne respect urgence primaire kese lay doon fii yokk weer. Lu ko mooy bu nu amul réponse bu dal xel, tontu bu dal xel fii la boobu, dinañ gën a yokk mbir mi ba mu gën a metti, ba autorités yi ci war a jot yëpp dinañ ci jot, ñëpp dinañ ñu dégg.
Directeur bu SAMU nee na mu ngay xooli pexe te yaakaar na ni saafara dina juddu. Professeur Mamadou Diarra Bey ci téléphone beeg Awa Mbaye.
Direction bi mënul wax ak ñoom parce que ci waxtaan bi suñu ko yóbbu dafa kawe. Revendication yi yu si bari ci direction yi nekk ci kaw SAMU la dépendre. Ñun déplacé nañu discussion bi foofu. Defe naa fii ak 2 weer taxawuñu, ñi ngi nekk di waxtaan ci point yi, di apporter ay solutions, mais yombul nag. Xam nga SAMU nag dafa yegg foo xamante ni dafa commencé am doole. Travailleurs yi dañuy xaw a bari. C'est tout à fait normal que ñu organiser wu en syndicat pour réclamer seen droit, pour réclamer également de meilleures conditions. Mais j'avoue que tous ces problèmes li ko waral mooy moyens yi nga xamante ni dañ ko jox SAMU dafa tollowul ak mission bi mu am, parce que mission bi rëy na trop, mais moyens yi nga xamante ni moom la ñu jégleel SAMU bi mu amee ba léegi, moyens yooyu dafa doyul. Te ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jiite nag, ñun ñooy def suñu xar suñu tànk tubéy malgré moyens yi matul, di jéem a daboo, di jéem a régler yenn problème yi. Mais là mënuñu ni dialogue amul, parce que dialogue bi ci biir ministère de la santé lañ koy defee te taxawul boobu ba léegi. Ñu ngi tax benn comité interne boo xamante ni mi ngi waxtaan ci point yi point par point. Ajjuma bii passé rek, 15 heures ba presque 21 heures, dañu toog avec tous les syndicats, avec tous les représentants, avec toutes les directions concernées, di waxtaan ci problème yooyu benn par benn. Ba pare sax jël ay dates yoo xamante ni suñu war a gisewaat pour xool ñoom li ñuy mbëbët, fan lañ ci toll ak yan solution lañ ci apporté. Et j'avoue que diggante waxtaan boobu ak tey nii rek, defe naa ni presque point yi nga xamante ni ñoom sule woon nañ ko si bari, ay solution ñu ngi nekk di ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci dogal boo xam si nag Bassirou Diomaye Faye da ko daal di faase, neenal ko dib décret bu président Macky Sall jëloon ngir nag ñu joxe salaire ñi nga xam ñoo nekkoon ancien, ñoo nekkoon yi ministre, di ay ancien ministre. Directeur exécutif bu ONG 3D daal di nag loolee moo war, te itam nag mbir la moo xam ni kenn waru ko woon a jël sax neb dogal. Jàpp ni itam yile koppar xaj na feneen te ministre nekkul métier. Mu Njaay Cissé, ñu teewlu ko ak RFM.
Dama jàpp ne li Diomaye def mooy dëgg. Président Macky Sall, li mu def rafetul, tegginewul ci.
Ci li nga xamante ne noonu la ñu yoree réew. Ndaxte le 25 mars rek la waroon arrêté jël ay ndogal yoo xamante ne ni day jëm ci doxinu réew mi. Ndaxte bépp bi ñuy xamee rek ne kii mooy président bu bees bi, ndogal bépp bu mënoon di jël muy décret dafa waroon nekk rek décret boo xamante ne dafay préparer li ñuy jëm ci ay conseil passation de service, maanaam joxante lenge. Waaye waru woon mën a jël benn dogal boo xamante ne nii surtout day am njeexital ci wàllum alal, ci wàllum koom-koomu réew mi. Mais jox ay ancien ministre ay salaire, mais loolu dañu xam ñaata ancien ministre ni ñu tey dañu ko xam. Nga jël kenn ku nekk nga daggale 2 millions wala lu ko gën a néew tuuti, mais loolu xajul ci xale yi. Xale yi di wër ut ndaw wax yooyu. Ancien ministre du métier. Ancien ministre dafa war a dellu ci métier, parce que bi ñu koy jël di ko def ministre dafa am ci lu ñu ko fekk. Nekk ministre du métier. Donc na ministre yooyu dem uti yeggali seen métier, ñi siy professeur dem jàngali, ñi siy leneen def leneen. Loolu mooy dëgg.
Amadou Ba mi nekkoon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu weesu, gannaaw élection yi nag tukki bi mu amaloon delsi na tey ji ci ngoon kon ci Ndakaaru. Ay farandom daal di nañ ko demoon teeru ca aéroport. Laju ci yooyu les élections, société civile bi nag daal di bëgg a def taxaw seetlu ci parrainage bi ak yenn lënt lënt yoo xam si nemmeeku nañ ko ci, tax ñu ni lépp dinañ ko xaatim ci ab kaye jébbal ko nguur gi fi nekk. Su ko defee loolee ñu daal di koy lijjanti laataa ñuy jublooti ci yeneen i élection. Ca Bambey leen yëkkatee kàddu yu ni mel. Pape Ousane Assane Tine ci ñoom la bokk, ñu teelu ko Babacar Diouf.
Ci recommandation yi gis nañ ni am na lu fi jotoon a xew loo xam ne maanaam ñëpp tegoon nañ ci seen bët, ñu muy lu ñuy ñaawlu lool, muy maanaam loo xam ne tey da ngay taxaw ngir doon candidat, mu am mbir bu ñëw dugg si rek ñu ne la léegi maanaam sa àq ak sa yelleef lépp ñàkk nga ko, mënatoo nekk candidat ci diir goo xam ne yenn saa yi dina doon àpp goo xam ne xëy na ñenn ñi dinañ jàpp ne àpp bu dëppoowul la, ñeneen ñi dinañ jàpp ni que ah loolu yoon la bu ñuy tëggaat yëf yi, ñu xool maanaam ban taxawaay la ñuy am ci wàllu woowu. Ndax fichier bi tey boo koy xool gis nañ ni que ñu ci bëri, ndaw yi ci bëri mënuñu woon a voter, ndax maanaam lii doon waral ñu mën leen a dugal ci fichier bi loolu matalewul woon. Léegi nag ci kaw loolu mu am ay yéene yoo xam ne nee nañ léegi koo xam ne dem nga ba am 18 at, bu ñu lay délivrer carte d'identité rek maanaam ci inscription bi doon lu automatique. Parrainage bi kooku tamit ñu bëri gis nañ ci ay rëq-rëq, muy loo xam ne lu ñu mën a jooyante lay doon. Ndax tey ci élection boo xoolee ba gis lu mat 19 parti ci élection présidentielle, dañuy jàpp ne loolu lu bëri la. Ñu ne nag xëy na am na nu ñuy tëggaatee yëf yi, maanaam ci kaw recommandation yooyu am nañ yéene proposer nguur gi li nga xam ne maanaam ay wàllu révision lay doon ci wàllu code électoral bi.
15 simili moo bootu ci 9 waxtu ca Madiana Mbaar ya Ngiraaneen ak barab ba terrasse.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Touba la ñuy utali, wax ci màggal gi nga xam si nag ren it ci biir nawet bi lay amee. Tax nag tey ji ñu daal di fay amal ab comité local de développement boo xam si nag sous-préfet bu Ndam moo ko jiite, ngir ñu waxtaanee fa naka lañ mën a def ba moytu mbënd mi, waaye itam ñàkkum ndox mi nga xam si bari na lool ca dëkk ba, ñu daal di koy moytu. Pape Mbaye Diaw.
Màggal ak Touba gi di amaat ci nawet bi, te ku ne xam na ne bu tawee Touba inondation yi daf ci bëri lool. Loolu ba moo waral comité d'organisation bi di sàkku ci autorité yi ngir ñu baral seen jéego yi jëm ci wàllu liggéeyu assainissement bi. Jafe-jafe ndox bokk tamit ci doléance yi nga xamante ni comité bi yëkkati na ko. Serigne Ousmane Mbacké mooy coordonnateur comité d'organisation màggal gi.
Moom plan d'urgence rek la mën a doon, ndax màggal la. Xool dégâts yi fi am, ngeen xool par rapport ak màggal gi lan lañ ci mën a def pour soulager nit ñi pendant la màggal. Waaye dañu seetlu ne li ci ëpp dañuy bàyyi ba màggal gi dugg mu soog caa nekk, surtout Ageroute.
Sous-préfet bu Ndam di dalal xel yi. Buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Xarma, liggéey yi nga xamante nii nguur gi sumb na ko, liggéey yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum assainissement te taxawoon nag fi mu ne nii commencé waat nañ ko, yokk ci tamit forage yi nga xamante nii ñu ngi koy raccordé. Loolu su noppee dina wàññi bu baax jafe-jafe yi nga xamante nii moom la nit ñi doon am ci màggal gi.
Ay weer ci ginnaaw Henan Chine dafa xawoon a taxaw ci liggéey, mais ministre bi mu fi ñëwee ñu wax ko situation bi, am na lu jot a dugg, lu ñu ko jot a jox ci xaalis ba ñoom tàmbaliwaat nañ liggéey. Am na forage yoo xam ne déjà raccordé nañ leen ci courant bi, am na yoo xam ne nii teg nañ fa ay groupe en attendant que courant bi ñëw. Situation bi moom ça s'est amélioré, loolu moom ñëpp seetlu nañu ko te loolu la ñuy continuer.
Touba di waajal màggal gi ren ji nag mu war a amaat ci nawet bi, ba tax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk comité d'organisation bi di sàkku ñu baral jéego yi jëm ci liggéeyum assainissement bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy am ci wàllum ndox. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu wax ci beneen xew-xew diine bu nuy dëgmal ak 136eelu édition bu pèlerinage marial Popenguine. Loolu nag tax ba tey jii ki nga xam si moo di Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati ay kàddu ci bi muy dalal délégation bu Groupe Futurs Médias boo xam ni directeur général ba di Birane Ndour moo ko jiite.
Monseigneur Benjamin Ndiaye.
Mais moi je suis aussi très préoccupé.
Man daal lu ma jàpp mooy dañoo war a yaraat suñu bopp, ñu am discipline de vie ñun ñëpp. Su ko defee ñu am benn jubluwaay, ndaxte suñu contrat social la, lu am importance la suñu nation bi, ñu engagé wu ngir joxe suñu bopp ci yoon woowule.
Si on n'est pas un peu plus discipliné et qu'on respecte les règles.
Groupe Futurs Médias fas yéene moom itam doxal ci yoon woowee. Birane Ndour mooy directeur général GFM.
Thème bi dafa doon jàpp nañ ne dafa ñëw ci moment bu mu war a ñëw, ndax boo leen seetloo ñi ngi ci changement te sénégalais yi ñoo ko laajoon, ñoo ko bëggoon. Tey xëy na dañuy xaar benn justice sociale bu gën a affirmé wu, di xaar aussi jàmm ci réew mi. Parce que comme ni nga ko xamee, 3 at yi passé dëkk bi xawoon na yëngu, xawoon na jaxasoo, mais tey nit ñi am nañu yaakaar ci gouvernement bu bees bi nekk jàmm dina sax ci réew mi et que nit ñi yaakaar bi ñu am ci ñoom ñu gis ko.
Groupe Futurs Médias kon jébbal na ab contribution ay pack d'eau yi mu jagleel pèlerin yi nga xam ne ñoo war a ñëw Popenguine. Mu di nag lu am solo ci gis-gisu njiital communauté catholique bi fii ci Sénégal.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook ndamul Jaraaf li.
Ndamal Jaraaf bi nga xam ne suspense bi day daal di wëy ba tey ci championnat local bi ci wàllum Ligue 1, gannaaw ba Tëngéej daanee Tëngéej daanee Casa Sports ci week-end bi. Kii di Jaraaf daal dina koy wuy itam gannaaw ba mu daanee Stade de Mbour 2 bal ci dara. Ba tax na jamono ji 5 poñ képp moom moo dox seen diggante. Moom Malick Daf taxawandi ba tey ci ay kàddoom, championnat bi jeexagul. Ñu teewlu ko ci micro Ibou Bari.
Xamoon nañu adversaire bi équipe bu coriace la, dafa naqaree jouer à domicile. Xam nañu du perte lu bëri, mais kenn du ko gagné lu bëri. Donc ñëw nañu ñun at d'emblée war nañ ko dañu bëgg gagné parce que fekkee nañ ko jël ko ci kaw. Je pense que logiquement la ñu dugal but. Après am nañu seen temps fort, ñoom joué nañu, mais je pense que on a bien géré. Après à la mi-temps, j'ai apporté les correctifs, j'ai fait les changements. L'équipe était mieux en place. Par moment, tactiquement, on les a laissé le ballon, on a bien joué, on a marqué le deuxième but. Donc les choix ont été bons, la logique est respectée, je rends grâce à Dieu. Bon, c'est parce que sama xale yi dañu concentré ci match bi début jusqu'à la fin, ils ont respecté les consignes à la lettre. Li ñu leen waxoon yëpp def nañ ko. Donc je pense que c'est un match parfait. On a gagné 2 buts à 0. Day tax ñu xam ne championnat bi jeexagul, nit ñi gën a am yaakaar, xam ne li ci kanam nañu bàyyi xel équipe yi rek ba ci kanam incha allah voilà.
Loolu yi di ay kàddu Malick Daf, entraîneur Jaraaf. Championnat bi jeexagul gannaaw ndam li ñu am ci kaw Stade de Mbour 2 bal ci dara. Beneen jogante itam woyal nañ ko ci 23eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1. AS Pikine mi fekki Génération Foot ca terrain am daan ko 2 bal ci dara. Ñoom Pikine ci noonu daal di gën a officialiser li nga xam ne moom moo di seen taxawaay ci wàllum Ligue 1 bi, ndax dañuy daal di maintenir. Loolu li di ay kàddu ki nga xam ne moo di seen entraîneur di Joseph Wagan Senghor. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Victoire bu am importance parce que tey mathématiquement mootuñu wàcc. Donc on va jouer plus libéré reste championnat bi. Comme j'ai dit, maintien, on nous demande de nous maintenir. Nous, on vise le top 5. On est dans le top 5. Pourquoi pas aller chercher la troisième, la deuxième, la troisième place? C'est bien possible. Oui, le podium, c'est bien possible. Il reste 9 points à prendre. Donc nous, aujourd'hui, on va continuer à s'entraîner. C'est comme si on devait descendre ou bien comme si on devait gagner le titre. On va duñu relâché wu. On va se reconditionner, liggéey pour atteindre suñu objectif mooy uti podium bi. Je crois que c'est possible. Tey xar kanam bu ñu wonee xale bi ñu ko ne nii, on peut encore avoir d'autres victoires. Féliciter xale yi deuxième victoire bi ak képp ku bëgg a Pikine, sympathisant Pikine yi ñu nekk diaspora bi, ñu nekk fële syndicat, ginnaaw raay, et cetera. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tous nos supporters qui nous ont accompagnés pendant toute la saison. On leur donne rendez-vous encore ñu gunge bi ba la dernière journée.
Loolu kon di ndam li nga xamee ni AS Pikine daal dina koy am ci kaw Génération Foot 2 bal ci dara. Fàttali kon ci wàllum classement bi jamono ji Tëngéej ak ki nga xamee ni moom moo di waa Jaraaf 5 poñ képp moo dox seen diggante. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di tirage au sort Coupe du Sénégal, huitième de finale yi ñu daal di koy amal niki tey ca siège Fédération sénégalaise bu football. Muy tirage boo xamee ni ay affiche yu am solo daal di joxe, lu ci mel ni Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf, Tëngéej ci borom di dajeek CNEPS Excellence. Ci noonu ñu teewlu ci Pape Sidi Lo, moom mi membre de la Fédération sénégalaise de football, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Match yi dinañ ko jongante bu dee jigéen ñi la ak cadet yi ak junior yi, Ci 26 fan ci weer wi ñu nekk. Mais bu dee senior yu góor yi la, 21 fan wala 22 fan wala 23 fan ci weer bi lañ koy jongante. Fédération sénégalaise de football nag xam na ni match yi lu muy gën di jege final yi, enjeu yi di gën a yokk, nit ñi di ko gën a soxla, di ko gën a wuti. Moo tax jël nañ toutes les dispositions sécuritaires organisationnelles avec l'appui du commissaire Demba Sarr bi yor sécurité Fédération sénégalaise de football. Mais aussi lépp li nga xam ne taxawaay la commissaire de match yi doon ko jël ak points focaux yi ak officiels fédéraux yi, tàbbaliwaat nañu wàll pour que match yi aussi ñu organiser ko organisation boo xam ne mucc ayib lay doon, boo xam ne sax moo gën xëy na tour yi ñu passé. Te loolu Fédération sénégalaise de football par intercommission am taxaw na ci ba je pense que lépp luñ ci war a taxaw comme matuwaay lañ ci taxaw, incha Allah, ba match yi yegg, match yi ñu jongante ko ci bis yi ñu ko war a jongante, jongante ko nañ ko war a jongante, ba ki nga xam ne moo génn ci terrain bi gagné war a mën dem ci tour bi ci topp. Waaw, li yees ren ci Coupe du Sénégal bi mooy dafa am ku tudd 1xBet, benn société boo xam ne moom mooy sponsor Coupe du Sénégal bi, moom moo ko jël en charge. Ensuite yaakaar nañ ni ren, incha Allah, président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu fexe ba mu teew ci Coupe du Sénégal bi ci final bi. Te administration Fédération sénégalaise de football, ci ni ko comité exécutif dénkaane, mi ngi ciy liggéey lépp li nga xam ne taxawaay la bu mu ci war a taxaw, ànd ceeg ministère bi nga xam ne moom lañ dénk tàggat yaram, muy ministère des Sports, pour que suñu président de la République mën a ñëw teewee final Coupe du Sénégal bi nga xam ne moom mooy parrain bi.
Gannaaw loolu yi ñu wax ci football, équipe nationale bu Sénégal ci góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi daañu amal ñaari match xaritoo nar a dox seen digganteeg Afrique du Sud. Benn bi ñu nar ko amal 31 fan ci weeru mai gi ak 4 fan ci weeru juin ci atum 2024 ca Stade Lat Dior de Thiès la ñu amee ñaari jogante yëpp. Waaye ñii di góor ñi ñoom, qualification Coupe du monde 2026 moom la ñuy daal di wëyal ak ñetteel ak ñeenteelu bëccëg bi. Sénégal 6 fan ci weeru juin dina dajeek ki nga xam ne moom moo di Congo ca Stade Diamniadio lay doon bu Abdoulaye Wade. Buñ ca noppee 9 fan ci weeru juin ba tey ñu jubali yi ca Nouakchott. Foofee nga xam ni daañu fa jonganteeg ñii di waa Mauritanie. Ñu jubali ca bitim réew, ca Angleterre, ñu ngi doon doxal 37e journée bi. Ñu jàpp ne Aston Villa dafa témboo ak Liverpool, ku ci nekk dugal ñetti but. Ni ki ëllëg Tottenham dina dajeek Manchester City, match retard 34e journée bi la. Daanaka supporteru Arsenal yépp suba Tottenham dañuy daal di supporter ngir mu faqasal kii di City ngir ñu waajal li nga xam ne moo di bëccëg bu mujj bi. Ca France ñoom ci seen boor, fi nga xam ne moom di ca pavillon d'Armenonville, ñu ngi doon amal 32e cérémonie trophée UNFP. Ñu jàpp ci yile raaya: Kylian Mbappé mooy meilleur joueur de la saison ci wàllum Ligue 1, Gianluigi Donnarumma mooy meilleur gardien, Warren Zaïre-Emery moom mooy meilleur jeune joueur compétition bi, Antoine Griezmann di meilleur joueur français à l'étranger wutu Karim Benzema. Ñu jeexal ko ak handball, IHF Trophy ca fi nga xamee ni moom di ca Mauritanie. Ndaw yi le di gayndey U18 nañu daal di lajj ci seen jogante bu njëkk doxoon seen diggante ak Guinée. Ñoom ñi nga xamee ni raaya boobu la ñu bëgg a foqati ci seen loxo, waaye tàmbali gi baaxul dara ndax Guinée googi moo leen daal di daan. Ñu teewlu ci seen entraîneur Mame Goor ak ci njàppatalu Soda Thiam.
D'entrée dañu ñëw suñ premier match d'entrée ak waa Guinée, ñu gagné ñu. C'est vrai que moom moo newoon suñu adversaire direct, moo newoon suñu adversaire direct nag. Donc ñëw nañ booy commencement bi stress bi, booy dañu tiitoon. Man je dis que dañu tiitoon quoi. Début bi ñu ñëw xamuñ lu ñuy def. Loo wax ñu ne la waaw, nga dugg nga gis leen ñu ba ñu lay xool ci biir bët. Là je dis que je les comprends, dama leen comprendre. Donc mënuñ ci dara. Premier mi-temps bi damay naan gàcce ngalaama xale yi, parce que premier mi-temps bi Guinée 10 points d'écart la ñu door. Mais nag lu ma ci gën a métti mooy que dañ ñëw jouer ak équipe Guinée boo xam ne dañu yàgg ci U18. 2 ans yi passé yëpp, équipe bu ma joué nii ñoom laa joué loon il y a 2 ans en Guinée. Xam nga loolu ça pose vraiment problème, loolu beneen problème la. Donc loolu la ñuy war a jàppale pour ñu xool fraude yi. C'est vrai que métti na parce que premier match la, waroon nañ ko mën a gagner. Ndax dinañ am espoir pour jël titre bi? Ah, yaakaaruma ko nag, parce que fii Guinée pour gagner leen dina métti trop, dina métti trop. Et là je dis que ñun rek ñoo nekkoon ci tànk mën leen gagner. Mais nag je dis que sport la, lu nekk nag mën na am. Mais fu mu toll nii léegi dootuñ calculer kenn, ñun dañuy ñëw pour gagner suñu yeneen match, ñaan Yàlla Guinée trébuché, Guinée fa xasalu, ñu jàll ci kawam. Moo taxoon ñu defoon tout nag pour bañoon mu mën ñu ay 10 points d'écart. Ñuy ma ne xale yi nañ wàññi score bi rek, parce que puisque championnat la, raw gàddu la. Noonu la demee. Suba la ñu war a jouer ñu nag Mali, incha Allah, 19 heures.
Jeexal ko sëñ Saliou, dellu si ci football ak xibaar bi nga xam ne tàggat moo koy daal di yëgle. Kalidou Koulibaly daal dinay doon li nga xam ne moom moo di propriétaire u club bi la féetee ca régional 2 ca France di Sedan Ardennes. Moom mi nga xamee ne daanaka ci waxtaanam ak Teddy Pellerin, moom mi ancien entraîneur adjoint ak membre staff bi le, daal di nañuy waxtaan ba mu xëcc ko ci club boobee, mu daal di doon kon propriétaire bi. Gannaaw ba nga xamee ni administrativement dañ leen rétrogradé woon ni ki été gi ñu génn, moom club Bi nga xam ne ak Kalidou Koulibaly mi ko jiitu, kon seen objectif moo di rek dellu ci li nga xam ne ni moom moo di National 2 bile ci 4 at yi ñu jëm.
Sadio Mané du am na club bu mu am.
Mu ngoog ca France moom it. Jogante gi dina neex.
Jaajëf Pape Malick Diaw ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Mamadou Oumar Ba.
Accident moo am ci voie de dégagement nord ci VDN bi. Benn bus Tata numéro 44 moo mbëkk tricycle ak benn taxi ba waral ay nit faatu ci, buñ sukkandikoo ci benn témoin boo xam ni contacté na Seneweb. Seneweb ba tey ci la ñuy des information, muy fësal ab xabaar ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na décision boo xam ni du neex ñi fi newoon ministre. Buñ sukkandikoo ci site d'information bi, président de la République dafa jël décret annulé décret boo xam ni président Macky Sall jëloon na ko di octroyer salaire yu toll ci 1,5 million jàpp 2,8 millions ay anciens ministres. Ab commissaire le ministre de l'Intérieur tabb soxal unité sécurité BRT ak ñi koy jël. Loolu nag ngir éviter accident yi ci corridor BRT bi ak collision, maanaam bëkkante diggante yeneen woto ak intersection yi, buñ sukkandikoo ci Mortala Tine mi nga xam ni Sénégal moo taatan ay kàddoom. Xabaar bu fës ci presse bi week-end bi, évoqué nañ rapport Cour des comptes bi nga xam ni kon ñi ngi wax mbiru luubal xaalis ak salaire personnel Puma ak yeneen poñ. Buñ sukkandikoo nag ci E-Media mi nga xam ni fësal na ab communiqué, Puma mi ngi ciy indi ay leeral, dippee ko sax précision ak clarification. Communiqué boobu mi ngi ci site emedia.sn. Amical étudiant yu FASEG mer ba futu lañ def, mere administration bi. Presse Afrique di fësal seen conférence de presse. Liñ ci jublu nag mooy ñaax administration bi mu xoolaat doxalinam ci examen yi nga xam ni amaloon nañ ko te étudiants yu bëri ñu marqué woon leen absent te ña nga fa woon. Fan la 25 milliards yi nga xam ni.